Bismillahi irrahmani irrahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yépp ak bokki taalibe yépp, di leen ziyaare Sëriñ Moustapha Salih, di ci jiital kilifa ak yoon wi, Sëriñ Muntaqa. Sëriñ Moustapha faqidul umma la, di faqidul muridiya. Xeetu lislaam wépp a ñàkk, yoonu murid a ñàkk, lislaam a ñàkk, ndax boroom xam-xam la woon. Te ñëw na ca xadis ba: wa mawtul aalimi musibatun la tujbar wa thulmatun la tusadd. Maanaa faatuk boroom xam-xam musiba la, lu màbba la, lu kenn munta defaraat. Day mel ne biddiw bu suux rek, biddiw buñ daa tegtaloo di ci gindiku mu suux. Xadis ba teg ca ne faatuk giirug lëmm moo gën a woyof faatuk boroom xam-xam. Noonu la boroom xam-xam tollu ci lislaam. Xam-xamub Sëriñ Moustapha Salih nag, ay waxam mën na koo seere, mbindam ay bindam mën na koo firndeel. Taalif na téere bu am qiima, muy al ayaatu tanzil wa taarixu yu saddiq, joxal na ma ko boppam man mii. Sëñ Moustapha, yoonu murid da ko ñàkk, ndax na mu defoon sëñ Tuubaa, ber sëriñ bi lool, bëgg ko bëgg ko ñépp seere, ba ñuy seere ci moom ñépp koo ci déglu rek loolu dana feeñ ca seere sa. Sëñ Tuubaa boroom da koo ber, mu waxal ko boppam: afradanil baaqi li wajhihil karim. Sëñ Moustapha nag noonu la defoon sëñ Tuubaa. Feeñ na ci waxam, feeñ na ci jëfam. Na mu nekke woon ci xolam di pas-pasam, ni la ko daa waxe ci làmmiñam, di ko jëfe. Bëgg gi sëñ Tuubaa ak ber gi. Mas na ma wax bis ne ma: man sëriñ bi moo ma tax a gëm Yàlla, moo ma tax a gëm yonent bi. Tegal ma ca loo xam ne moom duma ko nettali fii. Loolu mooy li ñuy wax rek al awliyaau adillatu tasix. Loolu moom lu ñu xam la. Waxtaanu sëñ Moustapha Salih du génn mukk sëñ Tuubaa. Moo amoon tawfeex ju rëy ci sëriñ bi nag, xam ci lu bari, ndax dafa fekke lenn ci desiiti magi murid ya te amoon farlu gëstu sëñ Tuubaa ñor ko, mu xamee ci ñoom lu bari. Ñaare néew na foo toogeek moom te doo dégg ci sëñ Tuubaa loo déggagutoon. Jataay yi ñu mujj am ak moom keroog, ba may dem dama ko yóbbaaleel suukaru peñ si, ngir xam ne ngir liñ ne sëñ bi daana ko jëfandikoo, ma xam ne dana ko yitteel ngir loolu. Waaye ba ma ko joxee rek, loolu la ca jëkk dal di fàttaliku ne ci sëñ bi rek. Booba sëñ Moustapha moom sëriñ Abdul Qadir mi tase nañ fa keroog ci waxtaanam ci sëñ bi rek ak ber gi mu ber sëriñ bi. Tudd na fa bayit wu ne ci xasiida ak Mafatihul Bichri ne xayra xadimin taahiri. Ne bayit ba fu mu tàmbalee te keroog man mi maa ko ne wahab liyal yawma salaaha zaahiri. Mu ne waaw kay, noonu mu daa waxee wa baatini xayra xadimin taahiri. Mu ne moom de ay ya xadimin, ay ya xadimin xanaa la wana maanaam la waroon doon maanaam, ndax xayra xadim mel ne kanam defee ne te sëñ bi rekk fi ne. Noonu la meloon ci ber sëñ Tuubaa. Moom daal li ñuy wax jàmbaari sëñ Tuubaa di ko tudde nit léeg-léeg, sëñ Moustapha Salih mooy dëgg dëgg jàmbaari sëriñ Tuubaa. Daanaka lenn lu mu bëgg ci àdduna luñ mën ne sëñ Moustapha lii bëgg na ko, xamee su ko woon. Takunu muridan thumma fika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Foofa la nekkoon. Nanguwul cib jataayam ñu rax ca dara lu dul sëñ Tuubaa. Teewana benn bis kenn ci sëti lenn ci seexi sëñ Tuubaa yi ne fa, ñuy waxtaan, waxtaan wi neex lool, lépp ci sëñ bi rek. Kooko nag tudd ko benn ministre, loolu yàgg na tuuti, mel na ku bëgg sëñ Moustapha boole kook moom. Sëñ bi ne ko loolu nag de boo ci duggee rek dootuma xamati dara ci wax ji. Ne ko nañ yem ci liñ seq rek, te liñ seq mooy sëñ beeg sëñ bi ak sa maam, maanaam sëñ bi ak maami kooka, nañ yem ci diggante boobu rek. Noonu la meloon. Pas-pasam ci sëñ Tuubaa noonu mu feeña ci waxam, feeñ na ci jëfam lool. Te loolu jëfalante na ko sëriñ Muntaxa mii fii sëriñ Tuubaa. Bis kenn ci ñi ko jege ñëw na fa waxtu tisbaar, ñëw ci sëñ Moustapha. Sëñ bi ne ko jegeel si sa oto. Sëñ Moustapha keroo añub kër ga lépp la yàq sëf ko, ne ko yut ko sëñ Muntaxa. Liggéeyub jumaa ji sëñ Muntaxa naal, dafa yónni woon sëñ Bachirum sëñ Abdul Qaadir ci boppi kër yi, kilifa yoon wi, kër gu ne kilifa ga, ngir yëgal la liggéey beeg lim ci naal. Waaye dafa woowaat kenn ci ñi ko jege, jarbaatam sëriñ Fallum sëñ Abdou Latif, yónniwaat ko ci sëñ Moustapha, ne ko yónni woon naa ci boppi kër yi, kon yónnee woon na ci kilifaam sëriñ Cheikh, waaye ne ko moom da ko yëgal yëgaluk boppam ndax da ko yayoo. Noonu la ko sëñ Muntaxa waxe. Ba sëñ Fallu demee, sëñ Moustapha wax ko yónnentub sëñ Muntaxa boobu lim naal ci jumaa ji, dafa mel ne dafa daanu, wan ko ne lii moom sëñ Tuubaa dëgg koy liggéey la. Fekk am na liggéeyam ba mu doon yeesal gam doon yeesal jumaa ji jamonoy sëriñ Saalix, liggéey ba nekkoon ci loxoom, am na xeeti marbre yu desoon ci liggéey ba ak i làmp yu mag yii laalaguñ ko woon. Mu ne ko dama naroon bu ma déggul dara ca liggéeyub jumaa ji ma jébbal ko njabootu sëriñ Saalix, ndax sëriñ Saalix moo ko joxoon liggéey bi, nga xam ne moom xalaatu cee jariñoo dara moom ci boppam, waaye mi ngi ko denc boobu ba tey. Da koo dal di sëf, te xeeti ñetti xeeti marbre yu bokkut a nga ca ak i làmp yu mag yi, da koo sëf lépp yot ko sëñ Muntaxa ngir liggéeyub jumaa ji, boole ci ab lim ci ay millions. Loolu sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha Saleh def na ko, mu bokk ci ay liggéeyam yu mujj. Kon meññetum bëgg sëñ Tuubaa feeñ na ci moom, feeñ gu leer naññ. Bokk na ca feeñu ko def ca biir xurumu jumaa ji, mu dend ak way juram wu baax ma, way juram wu baax wa nga xam ne seen ñaari tur yi dafa lëkkaloo ba mel ne wenn tur, sëriñ Moustapha Saleh. Meññetum bëgg sëñ Tuubaa feeñ na ci demam gi ni ko murid yépp yëgandoo, man nga ne jullit yépp sax, ñépp yëgandoo ko ci xol yi, yëgiinu doomi sëñ Tuubaa ju fi jóge. Meññetum bëgg sëñ Tuubaa nii mu feeñe ci moom, Yàlla na ko feeñe ca àllaaxiram, ci barke bayit wa sëñ Tuubaa wax ne: igfir bi jaahil Mustafa li kulli man ahabbani li wajhi maliki zaman. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ci daraja yonent bi képp ku ma bëgg. Yàlla na ko Yàlla defal njéggal googu, defal ko yërmande te defal koy ngërëm ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.